Juróomi nit ñoo ci faatu, 10 nit amee ci ay gaañu gaañu. Mu nekk bilan wu accident boo xam ne nag ma nga amee ca yoonu Mboro sur Mer wa. Li ko waral nag mooy oto boo xam ne da doon jéem a doublé, fa mu doon jéem a doublé nag def ko ci foo xamante ne ni fu dangereux la, ba tax sax yeneen oto laalante foofe. Bi mu jàllee, dañ ciy teewlu Ousseynou Sarr mi nga xam ne nag moom moo ci indi ay seede, dénk ko sunu ndaw Cheikh Anta Diop.
Ñoo toogoon juste ci centre bi nekk à côté noonu di wàcc ne di naan ataaya. Après ci leen dégg choc bi. Donc biñ déggee choc bi nag, donc au début sax dañ jàppoon ni oto pneu bu toj la, mais fekk ñaari oto yu dajal ak beneen oto. Donc ñu ni bon, ñu fekkewuñu ko nag, ñu ngi yoon dañ doon moytu benn saret, mais vraiment biñ ñëwee, vraiment ñëw nañ fekk ne am na ñu nekkoon si biir oto bi, am na ñu gaañu, am ñu blessé. Donc y avait aussi des corps sans vie. Donc vraiment choc bu metti. Parce que par la suite ci lañ ñëw ak oto yu fi nekkoon avec la présence de la gendarmerie. Donc ñu commencé di xool ñu mën a secourir, ñu secourir. Après bon, y avait aussi quelques éléments de la Croix-Rouge, ñoom ñoo fi nekkoon, ñu xool. Donc ñu jàppee force de l'ordre yi, ñu jéem a évacuer. Donc c'est par la suite que le sapeur ñëw. Donc ci lañ mën a génne yi nga xam ne dañu coincé woon si oto yi. Mais vraiment metti woon na trop. Donc choc bu metti la. Peut-être li nga xam ne peut-être ñun ñaawlu nañ ko mooy oto yi vraiment vitesse bi nga xam ne ñun ñi nga xam dëkk nañ fii di ko dund à chaque fois, gis ni vraiment oto yi ni ñu fi dawee vitesse yu jéggi dayoo la. Waaw, peut-être di ñaan autorité rek ñu jël ci ay mesures, parce que lii moom vraiment jëmul kër.
Loo xamante ne nii nag am nañ cim tiit di ngelaw lu bari loo xam ni tey jii météo nee na gis na ko ci guddi gi, mu war a ñeel région sud yëpp, dale ko Tamba, Kédougou, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Di leen moytuloo bu baax a baax nag ñu génn ci loo xamante ne nii jaru ko bu baax, ndax ngelaw la dana mën a yëkkati poussière bu bëree bëree bëri te taw ba dina ànd ak i dënn. Cheikh Tidiane Camara foofee ca météo ANACIM la nekk, ñu teewlu ko ci.
Yàggul dara dinañu nemmeeku ay taw ca boori bët saalumu réew mi. Ay niir yu takku ñi ngi jugee ca boori Mali ak i Guinée nara dugg si incha Allah ci réew mi, nara laal nag gox yu ci mel ni Kédougou, Tambacounda, Kolda, Sédhiou ak i Ziguinchor. Balaa taw yee tàmbali nag dinañu nemmeeku ngelaw gu am doole, te ngelaw googu noonu nag bu jàllee ba taw yi war a agsi incha Allah, taw yooyu dinañu ànd ak dënnu. Donc ca noonu nag dënnu googu noonu mën na leen yàqal lu bari, ndax foudre bi dafay faral di def ay dégâts yu bari ci population yi. Moo waral nag ñu leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar gi, te bu fekkee taw yi da leen na fekk ci biti, ñu ngi leen di ñaan ngeen bañ a daw. Donc boo leen ko mënee ngeen jonkon, bañ a nekk tamit ci taatu garab, fexe jege lépp loo xam ni daal wañ la wala lu kawe ngir mën a mucc ci dégâts yi nga xam ni foudre bi da koy def, rawatina ci gox yi nga xam ni ñoo nekkee ci yi ma lim nii.
Des ci waa météo ba léegi, ndax kii di Pape Ngor Ndiaye moom nee na bu dee waa Ndakaaru nag 19 ci weeru sulet la ñuy xaar nag taw bu am doole bu njëkk bi, waaye fi léegi booba nag mën nay tàng. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Nafissatou Sylla.
Daanaka ci weeru juin bi ñi ngi xaar ay taw ci boor yu penku réew mi, diggante Matam, Kédougou, waaye tamit ci bët Saalum entre Casamance jëm ba boori Nioro, Koungheul ak Kaffrine. Foofee la ñuy yaakaar taw ci weeru juin bi ñu ne. Di jëm ci nag ci boori Dakaaru ak li ko wër ba boori bëj Gànnaar, foofee tekkaaral la ñuy séntu ci weeru juin bi, donte dana am tuuti wis wisal yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci Dakaaru, rawatina ci ñaareeli décade juin, diggante tey 10 fan ci weeru juin jëm ba 20 fan ci weeru juin. Foofee dinañ am ay wis wisal, waaye lii gën a fës mooy daanaka tàngaay jant bi moo fi gën a fës ci réew mi, rawatina ci diggu bëccëg gi ca booru Ndakaaru. Demee nag ba juillet, Dakar sax mi ngi faral di tàmbali nawetam ci weeru juillet, rawatina diggante le 19 ak le 20 juillet. Yokk nag 15 wala ñu génnee ci 15, waaye ci tënk période boobu la Dakar di faral di tàmbali nawetam. Ba tax na ñu ngi xaar taw ci weeru juillet, rawatina diggante deuxième décade jëm troisième décade juin, diggante 10 fan ci weeru juillet jëm ba jeexintalu juillet. Foofu la ñuy gën a yàq tàmbali nawet ci boru Ndakaaru. Fi léegi boobu nag tekkaaral moo fi nekk, jant bi moo fi fës bu baax ci Ndakaaru. Ngelaw li dina jugee booru ba jana penku, ngelaw lu tàng le doon, ba tax na loolu mooy gën a fës ci Ndakaaru nag. Léegi ñuy dugg ci weeru juillet, taw bi mën a tàmbali ci Ndakaaru li ko wër.
7 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci biir xibaar yi ak Moustapha Diakhaté, moom nag tey jii la ñu ko woolu mu wuy ji, ñu téye ko. Dafa lànk nag ni du tontu ci li ñu koy laaj, ndax dafa jàpp ne amul bopp amul genn, ndax photo boo xamante ne ni biñ demee ci dialogue bi, Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak Malick Ndiaye nañ ca taxawe woon lan nag du taxawaay bi war. Bu doon seen yëfi Pastef mën nañu koo defee noonu, waaye yëfi état la. Li wàcc ci seeni wàgg dafa bari lool, ba tax dafa am nag nuñ leen rangalee. Loolee nag lañu ko ni xëtt na ci war may njiitu réew mi, ba tax politiciens yu bari nag loolu jógee leen kaw, ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Thierno Bocoum lañ ci teewlu ci jokkoom ci téléphone bi ak Omar Mbow.
Dafa doon lu ridicule rek. Xam nga état dafa nit suñ la joxee réew, da nga xam ne réew lañ la jox. Joxuñu la réew pour ngay xool ku may xas ak ku wax lu d'accordul ak man ak ci yooyu la ñu nekk boobu ba léegi. Ñëpp gis nañ premier ministre mu dem assemblée nationale jàkkaarloo député ne leen ñeen ñii dinañ leen effacer, après nag dañu xool ñeneen ñi. Maanaam yow ñu ngi la dénk réew nga naan kaale ñu xeex ak kaale ñu xasante, kaale ñu xuloo. Je pense que quand même c'est ridicule. Nañu orienté wu ci liggéeyu réew mi. Sénégal métti na, ñu ñaa ngi ci ay jafe-jafe. Après tabaski bi ñu bëri ñu ngi koy sentir. Nañu xool économie nan lañ koy defee, nañu xool Sénégal nan lañ koy jëlee situation yii ñu nekk. Mais yii ñuy def nii amul benn sens, parce que tey soo defee commentaire ci post, ci photo boo xamante ne ñun gis nañ ko, te wax na dëgg, parce que amul benn réew sa réew monde bi président de la République di dox ak premier ministre ak ministre ak le président de l'Assemblée nationale, président de la République nekk ci wet bi, ci digg bi la war a nekk wala mu jiitu. Loolu koy ñëpp xam nañ ko. Waaye def sa commentaire nga ñëw ne waaw la nga tax li nga wax fan nga ko teg rek fan, non, vraiment c'est ridicule. Dañu arrêté loolu, nañu jublu ci liggéeyu askan bi, foofu leen askan bi xaar. Sénégalais boo wax tey ne ko tey yow ku ñuy jàpp après Moustapha kan lay war a doon, soo motul mu wax leen diw ak diw ak diw. Te su la waxee diw ak diw ak diw, mooy ñooñu dañoo contre nguur gi, ànduñu ak nguur gi, seeni commentaire ak seeni explication bi yëpp nekkul en faveur nguur gi. Jeex na, du leneen. Parce que nit ñi waxuñu fi ñoom luñ fi waxul woon ba ñu nekk opposition. Xaajuñu leen dab sax. Mais jàpp nañ ne dañu war a réfractaire à la critique, que nguur dañ koy téye di ko xeexee. Vraiment c'est ridicule. Ñun daal li ñu leen di wax mooy nañu dem liggéey.
Thierno Bocoum, président parti Agir les leaders, ci jokkoom ak Omar Mbow. République des valeurs, seen porte-parole ñaawlu na bu baax a baax lu ni mel nag, ni waa Pastef lañ waxoon yëpp ñu ngi ci delloo ginnaaw, ndax dañu woon dinañu supprimer délit offense au chef de l'État. Fi mu ne nii moom la ñuy jëfandikoo nag ba mu jéggi dayo. Ci li ci gën a doon firnde tey ji nag di téye gi ñu téye Moustapha Diakhaté ba munta ñibbi, ñu ne nag dara nekku ci lu dul politique. Ñu déglu porte-parole bi Samba Faye ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Dafa reelu sax laay wax, parce que bu fekkee ne ci dëkk bu mel ni Sénégal la Moustapha Diakhaté ne nii ñuy doxee ci tapis rouge bi nii ñuy du noonu, bu dee loolu la ñuy yóbbee ni kaso, kon nañu tijji ay kaso yu bëri, parce que gouvernement bi nag moomuñu, jurul nit ñi, jëndu leen. Lim warloo woon ak sénégalais yi moom mooy lim diggee woon mu def ko. Diggee woon na ni dund bi dina gën a yomb, defu ko. Diggee woon na ne ay liggéey dina gën a am ci ndaw ñi, defu ko. Diggee woon na ne bu ñëwee état bi ni muy dundee dafa cher, dina ko wàññi, defu ko. Donc yooyu ñoo ëpp solo que nekk fii di wër ne diw wax na lii, ànduma ci, man naa ko jéem a noppiloo. Loolu mënul nekk. Sénégalais yi du ñu ay jaam, dinañ continuer wax suñu xalaat. Bokk na ci li nga xam ne moom ñoo ngi ci doon xaaru gouvernement bi mooy problème mu sécurité, sécurité routière, sécurité policière bi. Daanaka foo tourné ñu dégg agression, foo dégg nga gis ci réseaux sociaux yi sax nit ñi di obligé di partager seen vidéo caméra surveillance naan diw kii sàcc na ma, dimbale leen ma ma mun ko identifier. Defen dëkk bu mel noonu nit ñi am nañ jotu naan jàpp nañ diw parce que nee na photo bi du noonu. Képp ku xelu, xanaa Sénégal suñu askan bi xam nañ lël, xam nañ ni état lël la, dafa am toogin, dafa am waxin, dafa am doxin. Am na boo xam ne boo duggee ci lël ba toogee noonu ñu noq la, ngeen jéggal ma ci wax ji, noonu lay demee ci biir lël li. Am na noo xam ne boo waxee noonu ñu dañ lay duma. Mais république c'est la même chose. Te loolu rek la Moustapha Diakhaté fàttali. Bu fekkee ne loolu lañ ko nar a jàppee, nañ tijji ay junniy junniy kaso te waaj, parce que ñun dinañ ko continuer di wax ak lu mu munti jur.
Wéy ci wàllu yoon ak waa SYTJUST greffier yi, ñoom kontaanuñu dara, ndax ca jamono yi Macky Sall ba léegi ñi ngi xeex ngir amoon lu gën li ñu am fi mu ne nii nag, te booba ba léegi nag saa yu ñu amee yaakaar, yaakaar ja day mujj tas. Ba tax nag ñu ni faaw président de la république xool décret yi nga xam ni defoon nañ ko ba noppi ngir régler seeni yëf, ñu daal di koy soppat. Aya Boun Malick Diop mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko ci.
Mbiru greffier yi ak travailleur de la justice yi, li ci aju depuis 2018, ab fraude administrative bu jéggi dayoo, ndax gouvernement bi ci conseil des ministres jamono jooju dafa adopté woon ay décret yoo xam ne ay saboteur ñoo ko remplacé catimini, jox ko président mu signé ko, te président xamul woon ne remplacement amoon na ci. Depuis lors nag, ministre yu bari ñi ngi jéem a corriger affaire boobu, waaye dafa am ay juristes yu nekk fonction publique, ñoom ñooy bloqué tout le temps correction boobu, ndax ministre de la fonction publique bu ñëw ñu nax ko ak ay avis yoo xam ne amul bopp amul génn. Loolu nag boo ko gisee, trahison parole état la, sabotage institutionnel la, te président de la république dafa war a àddu ci loolu. Lii SYTJUST di laajte du lenn lu dul respect kàddu gouvernement bi, du par parloo bu muy laaj, du loo xam ne da koy laajte yelloowu ko. Léegi nag jot na ñu réparer injustice boobu par loyauté républicaine ak par respect état de droit.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak 13 minute bi mu tegoo ci 9 waxtu fu mu doon ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Directeur SEMIG SA di marché d'intérêt national bi, ñoom nag woote woon nañ ay luuma ci julli gi. Loolee la doon def bilan bi, mu ni jaay nañ 2000 tonni soble, 1500 tonni pombiteer ak 500 xar. Mooy sunu gan ci kanam tuuti, lii pàcc la ci waxtaan wi.
Satisfaction laa mun a wax parce que producteurs yi ñëw nañu, éleveurs yi tamit ñëw nañu, puisqu'on a reçu à peu près 500 têtes de bétail. Jaay nañu, que ce soit bétail, que ce soit aussi légumes yi ak fii yëpp. Donc satisfaction bu baax a baax a baax a baax a baax lañ ci am.
Bu dee lu jëm ci wàllu légumes yi, lu ci mel ni soble si, ñaata tonne ngeen indi woon foofu?
Voilà, actuellement, au moment où je vous parle, am nañ fa à peu près 500 et quelques tonnes. Loolu la ñu stocké actuellement et normalement sax ci biir week-end bi am nañu benn opérateur économique bi fa war a indi presque 2500 tonnes.
Li ma jublu woon a wax mooy ñaata lañ fa jënd ci soble ci julli gi?
Non, ci julli gi jot nañ fa jënd à peu près ay 2000 et quelques tonnes.
2000 tonnes.
Ah, puisque day am ay ñoo nga xamante ne c'est des revendeurs, foofu noonu la ñuy ñëw jël ko après yóbbu.
Bu dee pomme de terre?
Pomme de terre ab 1500.
1500 tonnes.
1500 tonnes, waaw.
Mu nekkoon Mamadou Coulibaly. Ci kanam tuuti dinañu gën a yaatal waxtaan wi, mooy doon sunu gan. Dem ca diwaanu Sédhiou, foofa nag ndaw ña ñooy sàkku ay barrage yoo xam ne mooy téye xorom sa nga xam ne ma ngay jàll ca suuf sa rek, ba tax nag mbay ma dootut nangu, ak ay piste de production yoo xam ni bu ñu bayatee ba noppi nag am ay unité de transformation yoo xam ni foofee ca gox ba nag la ñu koy soppee, la ñu koy jëriñoo. Ndaw ñooñu nag ñoom bokk ci réseau des étudiants patriotes di bokk ci PASTEF, amaloon nag benn panel ngir di waxtaanee wàllu développement wu région bu Sédhiou. Bakary Konté ca diwaan ba.
Lan moo nekk apport ndaw yi ci agenda de transformation Sénégal 2050 ci Agropole Sud? Loolu moo nekk thème boo xamante ne réseau des étudiants patriotes du département bu Sédhiou moom la daal di choisir ci panel bu mu doon amal ci Bantaba nekk ci commune bu Diendé. Omar Balde mooy coordonnateur JPS Sédhiou.
Ñun ndaw yi waruñoo nekk ci ginnaaw, dañoo war a accompagner toutes les actions bu état bi di teg wala gouvernement di ko teg. Ñun dañ ko war a accompagner et ñu nekk ci vraiment ci kanam, parce que ndaw yi, pour ñu mën a liggéey, il faut que nga orienter leen, nga former leen. Sans formation, sans qualification, du ñu mën a liggéey.
Docteur Sékou Omar Diédhiou nekk directeur promotion du développement territorial, moom nag moo nekk conférencier bi.
Ñu ñëwoon fii ci waxtaanee ci pôle yoo xam ne ñu ngi koy waajal dëgmal di ko def, te nga xam ne orientation yu mag yi yëpp, vision bi président de la république, son excellence Bassirou Diomaye Faye moo ko teg, premier ministre am bi muy Ousmane Sonko di ko doxal. Donc loolu la ñëwoon waxtaanee fii.
Ansou Sambou nekk président conseil d'orientation nationale biosécurité moo nekk parrain manifestation bi. Moom nag mi joxe xalaatam ci ay solution yoo xamante ne moo mën a développer Sédhiou.
Taxawaay bi lenn la: yóbbu ndox mi nga xam ni mooy ndox mi sell mi, fi mu war a dem mu dem fa pour mbay mi, fi mu war a dem mu dem fa pour càmm gi, parce que jur gi dafa war a naan naan bu doy. Mais aussi bëri na yoo xam ni mu ngi dal suñu suuf, mooy li ñu wax salinisation, mooy xorom si lekk na suufu Sédhiou lu bare bare bare. Donc yooyu noonu Ay ouvrage lañ war a def fii, te loolu prévoir nañ ko ci agropole yi, muy barrage yi, muy leneen ak leneen, barrage antisel yi nga xam ni ñoom ñooy dindi xorom si ci suuf si ba nga xam ni suuf si mën nañ ko bay am ci luñ bëgg.
Réseau des étudiants patriotes du département bu Sédhiou dina wéyal ay activités am ci communes yi yëpp nekk ci département bu Sédhiou. Loolu nag pour mën a sensibiliser bu baax population bi ci projet bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Dañu yaakaaroon ni amical la, waaye def na jaloore, moo njëkk a door Angleterre ci équipe bu Afrique.
Bii nag mooy Angleterre toog na 21 rencontre, 21 rencontre yoo xam ne benn équipe bu Afrique mosu koo dóor. Sénégal nag dóor ko 3 bal ci 1, muy guléet match bu ni mel nga xam ne Sénégal def na ko ak leen di tàggat di Pape Thiaw. Suñu naataango El Hadji Thierno Dramé di indi ay analyse ci boobule match, mu jàpp ne lii exploit la, teg ci ne tey jii bile match collectif bi moo ko gagné ci ginnaaw coaching boo xam ne tey dafa jaar yoon. Ñu teewlu ay kàddoom.
Exploit bu am solo la Lions yi def, parce que c'est vrai que yaa ngi wax 21 rencontres yoo xam ne benn équipe africaine musul dóor Angleterre, mais même booy xool tey ci classement FIFA, Angleterre dafa bokk ci top 5 dëkk yi ñu gën a ràññee ci wàllu football, rawatina jamono joo xamante ne nii seen championnat mooy championnat bi gën a taxaw ci àdduna bi yëpp. Ah, il faut le dire sans langue de bois. Tey nga ñëw fekk si leen seen biir dëkk, dóor leen score bu ñu toll, en sachant que yow bañ ci ndorteelu match bi la ñoom njëkk a dugal but. Defe naa exploit bu rëy la. Te li ci gën a am solo mooy ni ñu joué match bi. Looloo tax sax match bi gën a, victoire bi gën a éclatante.
Ñàkkul ne bàyyi nga xel yenn individualité ci biir match bi.
Waaw, mais man je pense que du ma wax individualité. Pourquoi? Parce que tey match bi on l'a gagné en collectif. Booy xool joueur yi tey boo war ku mel ni Lamine Camara, ku xool match bi mu def au milieu de terrain, mënoo ko bañ a tudd. Donc collectif mooy gagné, collectif mooy gagné, parce que collectif bi ñoo maîtriser tey Angleterre. Mun naa ne sur les 90 minutes, Sénégal 70 moo ko dominé. Téye na bal bi en situation offensive, tourné ba am ay situation dugal, mais aussi jamono bi nga xamante ne yoruñu ko woon, l'équipe était bien en place, ils ont très bien défendu. Ba tax na suñu troisième but, boo xool ci transition la, récupération contre attaque bu gaaw nga dem dugal. Donc lépp loo xamante ne nii ingrédient la bu ñu war a def ci match pour maîtriser ko ba gagner ko, tey moom la Sénégalais def. Donc boo bëggee génne individualité, bu la neexee sax nga lim ki nga xamante ne nii aussi mooy Edouard Mendy, ndax am na ñaari arrêt yu am solo yu mu def yoo xamante ne nii tamit contribué na ci victoire bi, il a été décisif. Mën naa la ci dollil beneen individuel, mooy entraîneur bi, parce que tey il a bien vu le teg un très bon dispositif. Donc franchement, comme on dit, le football c'est un sport collectif. Équipe bi yëpp ñoo joué tey, ñoo gagné. Donc gàcce ngalaama Lions yi.
Comme ni ma ko waxee, équipe bi yëpp ñoo joué, ñoom ñoo gagné. Fàttali rek ne Sénégal moo dem fekki Angleterre ca dëkkam, door ko 3 bal ci 1. Ba tey ci football la ak match amicaux yi nga xam ne amoon na tey jii. Irlande du Nord dafa door Islande 1 bal ci dara. Grèce door door yi mit waa Bulgarie 4 bal ci dara. Nouvelle-Zélande ak waa Ukraine ñooy joué nii, ñu ngi ci temps additionnel yi, jeexagul, waaye xam naa ne la ko soreeti bareetul. Ba tey 0 but partout la. Luxembourg moom ak waa Irlande dañoo tembo. Makumba, match bi doxoon ci diggante Tunisie ak Zambie tey jii dañ ko mujjee annulé.
Ndax?
Loolu rek la ñu bind ci classement bi. Xam naa
Angleterre nag moom gone yaa ngay werante rek ndax bitu Bellingham bi, loxo bi ko paas dañ ko waroon annulé wala but la. Non, moom coow la fay doon.
Waaw, kon xanaa boobaa day nekk 3 buts à 0 rek.
Non, boobu dañ ko dindi, xam nga dafa dugaloon muy 2-2.
Waaw, wax nga dëgg.
Ñu annulé ko.
Waaw, mais arbitre mooy maître du terrain rek.
Mu ngoog, et puis loxo bi dafa teqalikoo ak yaram bi bu baax a baax.
Waaye nañ jàpp ci benn bi ñu am sax.
Mu ngoog, jërëjëf Sabar.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Tour du web bi, Omar Mbow la ñu ci war a àndal. Mu nekk nag kon li nga xam ni moo gën a fees ci naataango yi nga xam ni ñoom ñoo fare ci lépp lu jëm ci wàllu kon presse en ligne bi, ñu teewlu ko ci.
Jërë ngeen jëf. Sénégal door na Angleterre ci jongante xarito 3-1 ca Ground City ca Nottingham Forest ca Angleterre. Harry Kane moom moo daldi woon ubbi score bi. Ismaïla Sarr, Habib Diarra et Cheikh Tidiane Sabaly ñoom tamit dugal ñee Lion Teranga yi. Ñu bëri nag ci suñu ay naataango doomu Sénégal di kon wone seeni mbégte ci réseaux sociaux yi, ci seen story Facebook ba ci seen statut WhatsApp. Moustapha Diakhaté moom nañu daal di placé en garde à vue. Li nu mel nag nekk titre bi nga xamante ni moom moo nekk ci site yëpp. Bour News, Sene News, Guédiawaye Info. Bi ñu sukkandikoo ci IGFM nag, dañ ko toppee li nga xamante ni moom mooy offense au chef de l'État ak tamit nit ñi nga xamante ni dañoo jege lool njiitu réew mi. Bi ñu sukkandikoo ci surtout groupe Futurs Médias bi nag, Moom mun na am ñu defeere ko suba ci alarba bi. Moom Moustapha Diakhaté nag nekkoon fi chef de cabinet njiitu réew bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon di Macky Sall, dañ koy tuumal kon ne dafa rek daal di critiquer protocole de la République. Ci bu mu janoo ak juge bi nag, tontuwul benn laaj. Ci noone la ko juge bi kon doon laaj lu tax kon mu yëkkati baat ci bu mu doon commenté photo bi nga xamante ni président Assemblée nationale, premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye di njiitu réew mi dañoo àndoon, Bassirou Diomaye Faye nekk ca wet ga. Li lu mel nag nekk li nga xamante ni moom la avocat am di xamle, maître El Hadj Diouf. Ginnaaw loole nag, ay woy politique yu bëri fare ca kujje gi doon génn ngir rek wone seeni naxar ginnaaw placement en garde à vue ki fi nekkoon parlementaire ci jamonoy Macky Sall. Thierno Bocoum ci Facebook am moom dafa rek daal di xamle ni nguur gi fi nekk ci caaxaan dëgg la nekk, ndaxte nag jàpp na ni ñoom ay apprenti dictateur lañ, te it bugguñu kenn wax ci ñoom ci lu waroo ak ñoom. Thierno Alassane Sall moom tamit daal di xamle ni nguur gi fi nekk yoonam nekkul ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan ba nga koy dund ci lu jëm ci insécurité, braquage ak it ndóol bi nga xamante ni mu ngi ci réew mi du xocc sénégalais yi. Mu ne nag ci ab benn at dong dik cybercriminalité ak it procureur yi ñoo ngi kon woy di def ordre yi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiite ngir rek jàpp ay nit yu bokkul ak ñoom gis-gis. Moustapha Diakhaté mu jàpp ne moom Thierno Alassane Sall ci compte Xam ab prisonnier politique. Sophie Gladima nekkoon fi ancien ministre des mines et de la géologie ci jamonoy Macky Sall, moom tamit suba dinañ ko déglu ci àllarba bi te haute cour de justice war a def li nu mel. Moom nag li ñu koy toppee mooy détournement fonds force Covid 19. Li nu mel la ñu mën a jàng ci xët bu njëkk Sénégal 7.com, ca AZ Actu, Le Soleil.net ak it Sene News. Mun nañ jàng accident bi nga xamante ni moom moo amee ca Mboro sur Mer ba juróomi nit faatu ci saasi, moo amit ñu bari ñu ci amee gaañu gaañu. Ñeenti taxi ñoo daal di duggante ginnaaw ab carambolage, mu indi kon ab jéye ci ngoon si, di xamle yile site information.